Mi ngi dox, macha Allah, di déroulé comme ni mu waree. Maa ngi taxaw ak Eligio, di artiste bu mag moom tamit, ñu ràññee ko fii ci réew mi, muy doxal art. Tey jii nii ñuy dundal fii art, mu mel ni askan wi namoon nañ lu mel ni genre spectacle yi nii. Tey lan nga ñu mën a wax?
Waaw, ma leen di bëggee, di leen ziar avant tout. Waaw, di rafetlu seen liggéey, macha Allah. Ñun artistes yi, lii rek la ñu am. Kon bu ñu gisee ñu mel ni yéen di ñëw di ci jàpp, di wane suñu liggéey, loolu daf ñuy ñor lool. Tey nag gis-gis bi ñu am ci lii, dañuy jàpp ni ñun artistes yi, lii daf ñu war tout le temps. Il faut que ñuy am ay spectacle di ko def ci gox yi ñu nekk. Bu ko defee ñuy xam ni carrément art bi mi ngi dund, comprendre nga? Parce que nous les acteurs culturels, nous fait partie du développement de notre pays, nous pouvons participer à l'émergence de notre pays. Donc di créer spectacle tout le temps da ci am solo. Bu ko defee askan bi ñëw di ñu seetaan si mën cee jariñu. Waaw, comme ay porteurs de voix lan, lii warul mën a raar ci suñu biir, warul mën a gëcc suñu biir. Donc dama ci am mbégte ak contentement, rawatina nag ñi ko def di samay mbokk artistes, di samay famille nga xamante ni mën naa ne fa laa dooree, muy ak pa disons Riiru Tribunal, comprendre nga? Donc damay am mbégte ak contentement bu baax a baax teewaat seen biir.
Acte bu nice bi ak pa def caravane bu am solo, def festival bi, def ko 3 jours, askan wi tamit ñëw passé bu baax a baax. Loolu dafa mel ni lu doy waar.
Waaw, xam nga nag, liggéey dafa am solo. Gis nga, mbir boo ci nekkee da nga koy tarbi ba mu mokk, bu mokkee nga génnee ko, jox ko askan bi, yaatal ko. Loolu moo tax tey jii ak pa woote, ñëpp ñëw wuy si leen, parce que dañ cee yàgg nag, tarbiyu ko, def ci ay formation, xam li ñu yor lan la. Ñu ñëw tey ji exposé ko, jox ko askan bi, ñu xool lan lañ leen andil. Te ñi leen wuy si ñëpp aussi tamit dañoo xam kan mooy ACPA, dañoo xam kan mooy Riiru Tribunal. Donc suñu ñëwee tey ji wuy si leen ak forte délégation bu toll nii, damay wax ni jaadu na. Macha Allah, seen liggéey may na leen ko.
Jaajëf.
Jaajëf jàmbaar.
Mi ngi noonu, grand bi la ñuy taxawal, Cheikh Omar Diaw, di artiste bu mag moom tamit, di dundal art. Tey jii nii festival bu am solo bi nga xamante ni mel na ni askan wi dañu namoon lu mel nii, ñëpp génn nañ ñëw di teewlu waaye di jàngat, muy lu am solo. Tey lan nga ñu mën a wax ci li xew tey?
Waaw, sant rek, santaat Yàlla, ndax lii logique na ak ni comédien yi toll ci Sénégal, dayo bi ni mu day rafet na. Semaine bu ne wala weer bu ne ñuy teg ay spectacle yu mel nii, rawatina festival bi nga xam ne waa ak Paye ñoo koy def. Ñii ñoo xam ne liggéey gëm nañu ko, xam nañ li ñu bëgg, xam nañ fi ñu jugee, xam nañ fi ñu toll, xam nañ fi ñu jëm. Kon logique na ñu taxawal lii, te biñ fi ñëwee am nañu mbégte, ndax boo ñëwee fekk sa mbokk artistes yi kaf ree, bokk ndey bokk baay, ñoo gëj a gis di gisee ak ñoom, loolu sant Yàlla la quoi.
Est-ce que tamit lii jotul mboolem compagnie ak troupe yëpp di taxawee lu mel nii ci seen ay gox ngir di gën a mën a sensibiliser nit ñi ak jamono ni mu yàqu?
Waaw, loolu yëpp logique na, mais na organisé wu rek. Ñi ko bëgg a def it buñ forcé pour def, ndax bëgg a def taxut a def, mais mën a def mooy tax nga def. Na ñëpp def, mais pour ñu def nañu organisé wu ba am ba jekk ko, ba nga xam ne bu ñu indee gan yi nañ leen mën a teral, nañ leen mën a teg fu baax, nañ mën a lekk lu baax, nañ mën a tëdd fu baax. Loolu tam am na ci importance. Bul bëgg a def rek pour def, mais defal, mais sooy def it na nga bàyyi ba am doole bi doo koo def. Loolu tam daf ci am solo, ndax boo dajalee lu mat ci ay 300 nit, seen nekkin dafa war a baax, seen lekk dafa war a baax, fu ñuy tëdd dafa war a baax. Mooy tax bu ñu ñibbee suba bu leen keneen wooyee ñu sawar pour ñëw.
Macha Allah. Le mot de la fin, soo amoon loo xamante ni bëgg nga ko wax pour tëjee ko say kàddu, lan lay doon?
Waaw, li may tëjee mooy comédiens yi nañu bennoo rek, ñëpp benn lañ, nañu fexe nekk benn, bàyyi xiiroo ak ŋaayoo, xool ñi am xam-xam te xam te mën, ñu jiital leen, ñi ci des topp seen ginnaaw, parce que nit ki mënta jiite lu mu xamut, nit ki mënta jiite lu mu mënul. Kon ñi nga xam ne am nañu xam-xam nañ leen jël teg leen ci kanam, ñu diriger affaire bi, Sénégal jëm kanam.
Macha Allah, Cheikh Omar, jërëjëf. Jaajëf, ñu ngi taxaw ak Lamp, bokk ci organisateurs yi. Macha Allah, gis nañ ne festival bi dafa jaar ci yoon. Gis nañ depuis boobu police ak sapeur pompier ñoom ñëpp ñu ngi ñëw ànd ak yéen ci liggéey bi. Xalaat bu mel nii, initiative bu mel nii, taxawaay bi nan la demee woon ci yéen?
Waaw, asalaamaaleykum, damay nuyu mbokk internet yi ñu seetaan yëpp. Yéen tamit ma leen di remercier, di gis seen taxawaay ci festival bi. Mu doon taxawaay bu am solo, ndax yéen a ngi koy couvrir ba gars yi fi nekkul woon yëpp mën a xam lan moo fi xew. Pour wàllu sécurité beeg policier yeeg yëpp, am ñun aar la ñuy def, te ñun dañuy yeete, Di waxtaan ak askan bi. Kon donc mënuñu def dara te mënul am sécurité. Donc dans un premier temps, bañ nekkee ci wàllu organisation bi, ñoom yenn gars yi ku ci mel ne ay Adam Bonbon Sucré, yeneen gars yi, bañ toogee réunion ñu waxtaan, ñoom ñu gis ni dañu tout pour ñu assurer population bi, assurer kaaraange artistes yi, ndax nit ñi dañoo jóge fi sori, ñu ne nañu wut sécurité. Looloo waral ñu daw indi sécurité beeg yëpp, loolu kese la.
Macha Allah, muy acte bu am solo. Est-ce que mën nañ xaar di ko am chaque année ci yéen?
Waaw, d'après ñoom calendrier bu ñu defar, il paraît que dugg na sax au ministère, gars yi validé nañ ko foofu. Chaque at ñoom date bi ñoom ñoo koy moom, incha Allahu rabbi dañ ko fas yéene du ko def, te ñu ngi ñaan Yàlla chaque at muy gën a màgg, parce que tey yaa ngi ñu fekk ci terrain, mais bëgg nañ bii di ñëw sax ñu dem, pourquoi pas stade yi nekk fi ay amitié ak yooyu, parce que initiative moom du doy, te nit boo defee dara ren rek jàngat la ngir ëllëg. Dina am ay manquement, dina am ay affaire, mais yu bari da nga koy référé pour bu ëllëgee nga mën cee génn quoi, looloo tax.
Merci beaucoup Lamp, ñu bàyyi la nga daw ci liggéey bi.
Waaw, incha Allah, maa ngi bëggee ñëpp di siyaar ñëpp, jaajëf.
Jaajëf suñu mbokk, suñu dëkkandoo jóge ba Bawol, muy Ibra Diop. Yow suñu naataango, dañuy am mbégte ak kontaante di waxtaan yow ci Baol TV. Nga jiite Thiada, muy région de Diourbel bi ak ba ci département bu Mbacké bi, ngeen def liggéey bu am solo ci aar. Tey sa teewaay fii lan la?
Waaw, di sant Yàlla rek, di wax ne alhamdulilahi rabil alamin, parce que ñi xewle lii dañuy kenn ci man, muy waa ACPA. Wax dëgg Yàlla, am ku ci bokk koo xam te ni man ak moom dañu bokk troupe keppaaru Sénégal, muy Jean Michel, ñu ànd di liggéey. Kon yaakaar naa bu ñu xewlee ñoom war nañoo bàyyi lépp lu ñu jàpp ñu ñëw fii. Ñun nag artiste lañ yoo xam te ni ñu ngi dëkk fee ca Touba, te it toujours loolu la ñuy wax, bu ñu jógee fii dañuy ñibbiwaat, suñu jógee foofu ñëw jouer si, après ñu delluwaat. Nekk nag ci kuréel bu naan Caada, ñu jiite région de Diourbel, département bu Mbacké. Waaw, Yàlla dogal nag ñuy def théâtre.
Macha Allah, est-ce que mën nañ xaar festival yu mel ni yu toll nii ci Diourbel ñu mën
Waaw, bu baax, parce que mi ngi fay am en même temps. Daaray Kocc da koy def, Stade de Baol da koy def, Bokk Leer da koy def. Te yaakaar naa la 21 22 bi rek am na lancement festival boo xam pour deux jours lañ def lancement bi. Kon yaakaar naa festival moo ca mën a topp, parce que lancement bu nekkee 2 jours, yaakaar naa festival bu ñëw mën na romb 2 jours ba 4 jours sax ñu ngi ko fay def ci Bawol. Après 27 mars bi, ku nekk gis na artiste Sénégal yëpp jugoon nañ ñëw, ñu ànd koog ministre bi, ñu liggéey fa liggéey bu am solo. Te it loolu la ñuy xaar ci troupe bi Touba yi. Te yaakaar naa am na yeneen festival yu nekk suñu kanam yoo xamante ni yu mag lay doon, te it ñu ngi ci tàllal loxo ñëpp daal, waaw.
àndu artistes yi nekk benn, loolu loo ci wax?
Waaw, loolu moom alhamdulilah la ñuy wax, parce que tey li comédien yi def fii nii tey nekk bokk benn camp dira 3 jours, tey boo booloon mbëri fii nii yaakaar naa leneen lay doon. Soo booloon beneen xeetu aar bu dul comédien mën na nekk leneen, mais ñun comédien yi benn lañ, wax dëgg Yàlla, bokk ay kuréel yoo xamante ni muy Caada, muy Arco, yaakaar naa muy UTS, yëpp ay kuréel yoo xam dafa ëmb ay artistes, mais ñi ci nekk ñëpp dañoo wëlbati ko waat àndaat nekk benn. Kon alhamdulilah rek la ñuy wax rek, gën a jàppaat, xam ne ku ci gis ku ci defal benn comédien rek, comédien yëpp nga defal.
Le mot de la fin, lan ngay tàggoo?
Waaw, sant bu baax, di ñaanal site bi rek, Baol TV, suñu borom yëkkati ko ci kaw ci kanam, parce que ñi ngi leen di suivre bu baax a baax. Di ñaanal kilifa gi rek ci kaw ci kanam rek, di ànd ak yéen rek ba faaw. Ñun Bawol la ñu am, te it comme bu ngeen ñëwee fii, man ci yéen laa bokk.
Jaajëf.
Ok, merci.
Jërëjëf mbokk yi, maa ngi taxaw ak Jibi Si, ñu xam ko bu baax a baax, moom it muy artiste bu mag a mag fii ci réew mi, di dundal aar, muy lu am solo. Tey jii nii festival bu mag am fii, artistes yi teew, waaye askan wi teew wane seen bëgg ci li nga xamante ni moo di aar en tant que artiste di dund aar. Tey bi nga ñëwee gis askan wi génn ni ñëpp di suivre lu mel nii, lan nga yëg?
Waa, sant Yàlla rek. Xam nga itamit, balaa dara sax damay nuyu mbokki internet yi nga xam ñu ngi ñuy seetaan ak mbokki téléspectateurs yi, ñu ngi leen nuyu ñoom it, di la jaajëfal aussi, parce que tamit bu fekkee ñun li ñuy def amul ku ko fësal, yéen journalistes yi, amul sens. Sa question la, pour ma répondre directement, damay dugg rek ci lu simple, mooy que ni réew mi moo laaj unité, réew mi moo laaj mbooloo. Dafa am ñuy def, am ñu leen di soutenir, loolu rek la. Maanaam réew mi tey jii ñi koy ñiy liggéey, maanaam ñi toog te liggéey nañu soutenir ñiy liggéey, ndax ñoom it wax dëgg ne xel la ñuy def ñoom ñoo tax. Kon nañ ci ñëpp jàpp rek, àndandoo jàpp, kenn ku ne jàppale sa morom ca la muy def pour que mu jëm kanam, loolu rek la.
Mu mel ni festival dafa am solo parce que ñi ñëw nga xam ne amuñu temps pour toog ci ay yenn jotaay yi, bu ñëwee dinañ fi jànge loo xamante ni mën na soppi seen dund ci lu baree baree bare.
Échange la rek, échange la rek.
Waaw, kon lan ngay wax?
Maam boo déggee festival firi na boppam, festivité la, maanaam ay festivité la, maanaam ay yëngu-yëngu la yoo xamante ni lépp Jëm ci cadre bégalante, maam ci lu dagan, kaf ree, échanger ci xalaat, maam fexe ba yow say lacune nga gis sa morom boo xamante ne am na atu boobu nga wéccante ak moom xalaat ak yu demee ni ki noonu. Koo gëj a gis namanti koog moom ak yu demee ni ki noonu. Ak it wax dëgg neex Yàlla sunu fans yi nga xamante ni ñoom duñ ñu sax faral di gis ci mbedd mi, li ci ëpp am na si ñoo xam ci la ñuy am occasion gis ñu pour la première fois et c'est très important. Donc affaire bi maam boo déggee festival rek maam mooy loo xam ne c'est le bëggee quoi, voilà quoi.
Li am solo, li ëpp solo tamit, ànd bi ñuy gis artistes yi bu ñu ñëwee fii ñoom ñuy kaf di ree di ànd di lëngoo askan wi di jàng ci ñoom.
Waaw, mais xam nga affaire bi aussi saa yi gis nga àdduna sa maam asukan Balla la ma waxoon rek, nee na bu ngeen guddee fan di ngeen namante, yàgg-yàgg day jeex. Amoon na ñu fi ne dàq ñu ko fuuf, tey gisatoo leen, wala buñ fi nekkee it déggatoo leen ndax talatuñ ko, benn période la rek. Donc jarul yenn yi daal, man garaawul daal, parce que soo xalaatee mujjantal la rek xam ni yàgg-yàgg après day jeex, jarul yenn yi, garaawul quoi, tu waaw voilà. Waaw, na ñëpp am jàmm, nanu jàmmalante, te ku mën a dimbali sa morom nga def ko tey Yàlla rek tax. Bu nu dimbali kenn toogaat ca gannaaw naan diw maa ko dimbali woon, amul sens. Koo mën a dimbali dimbali ko, ndax yow dañ laa dimbali ba nga yegg fi ngay toll.
Merci beaucoup.
Jaajëf.
Aji noo dundee première édition Parcelles Assainies APPA?
Waaw Naar, avant tout dama lay fay di la remercier bu baax si sa teewaay fii. Affaire nag ni ñu ko dundee mooy mbégte. Première fois ñu ngi koy def, c'est la première fois ñu def ko, mais amuñu si lu dul mbégte. Ba pare am nañ si njàngat mu bari te affaire bi jeexagul. Ñu ngi nag xaar continuité bi la ñuy xaar fi mu toll nii, xool nan la ñuy mujjee pour dimanche bi. Mais samedi, vendredi bi ak samedi yëpp sant bu baax daal, wax dëgg Yàlla.
Dama lay dolli di la laaj lan ngay ñaax xale yi waa APPA.
Waaw, ñu gën a liggéey rek, gën a góorgóorlu rek, parce que lii heure boo jour boo romb rek bis la boo xamante ni dalay nettali dara, te lii nii njàngat lañ si war a jëlee, mais waruñu see jëlee ndam, waruñu see jëlee tiitaru, parce que am na ay faay, am na lu baax, te faay mënta ñàkk, fu baax am rek lu bon dafay am. Njàngat la daal pour man si ñun.
Jërëjëf Cheikh Mbacke, ñu lay jaajëfal waay.
Jaajëf.
Mbokk yi ñuy bàyyi xel ci àdduna bi yëpp, Baol TV officiel, la première chaîne télévision de Bawol, ñi ngi taxaw ak ki nga xam ne moom mooy Idrissa. Kenn du ko présenté ci Sénégal ak li ko wër, yàgg ngeen ko gis. Idi, tey ñu gis la ci festival bi tey, lan mooy sa teewaay ci festival bi?
Waaw, salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di béggee bu baax. Ah waa Baol TV, maa ngi leen di béggee bu baax a baax a baax. Waaw, festival bi nag suñu festival, ndax festival Parcelles la, festival ACPA la. Ñun ñu bokk ci bi waa ACPA, nekk tamit artiste comédien, te théâtre fu mu woote rek dañ fay jëm, moom moo waral suñu teewaay fi tey.
Tey Idrissa, tey luñ koy wax Idrissa borom 100% Bégué wala Idrissa borom RDV, luñ koy wax tey?
Waaw, boo si taamu ndax 100% Bégué mooy RDV, RDV mooy 100% Bégué, te ñoom ñëpp ñooy Idrissa.
Ayca, tey waa ASPA nga gis muy li mooy seen première édition tey, ban conseil nga leen jox ak ni ñu yeewee askanu Parcelles gépp?
Waaw, di leen ñoom xam nañ li leen di xaar, parce que ku ne première war nga war a wax deux, ndax jamais deux sans trois, comprendre na. Kon nag dañuy wax ñu gën a jàpp rek. Métti na, mais c'est fierté, lii rek dafa neex, parce que tey boo fi ñëwee di nga dajeek artistes yi ñi nga xamante ne tey ji da ngeen di gëj a gisante, li retrouvaille la ba pare tam mu ñu nekk ñoo xamante ne vraiment dafay neex quoi, vraiment Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Ayca, 100% Bégué, est-ce que dana yaatu ba Bawol?
Waaw, 100% Bégué dina ñëw Bawol, parce que ñu ngi waaj a def benn tour, le tour du région, incha allah, région du Sénégal, 14 régions du Sénégal yëpp nañ ñu xaar, incha allahu rabbi dinañ ñëw Bawol ànd seeg waa Bawol TV ñu def festival 100% Bégué biir Bawol, incha allah.
Am na lu ma tàmmoon ci Idrissa, loolu lan la?
Mooy ok.
Merci beaucoup Idi, ok, merci ah.
Voilà, yéen waa Bawal, waa Bawal TV, waaw, ñu ngi leen di nuyu. Premier festival bi nag, macha allah, tarkal la, sant nañ ci Yàlla bu baax, parce que ñëpp jàpp nañ ci, ñëpp jàpp nañ ci. Xam nga organisation bi jaar na yoon, ñuy ñaan Yàlla nag ñu koy def ay chaque année ay at yu bari.
La ma lay dolli di la laaj lan ngay ñaax xale yi waa APPA?
Xale yi waa ACPA moom dama lay wax ne ñu gën a góorgóorlu, parce que boo gisee lii nii rek war nañoo mën a góorgóorlu, parce que ñëpp région yëpp a ñëw, te ñoom dañoo bàyyi seen yitte, bàyyi seen lépp ñëw wuyu si leen.
Te wuy si dafa neex, ndax defe naa ne ay nit moom kenn du ko loué. Mën ngaa loué chaise, mën a loué bâche, mais ay nit kenn mën koo loué. Te ku xool xam lii nii, xam ne artistes yi moom bëgg nañu lu ñuy def te gëm nañu lu ñuy def tamit.
Jërëjëf Ami Collé. Ba beneen yoon, incha Allah.
Lamine Mbodj.
Lamine Mbodj.
Waaw.
Loo xam ci premier festival xale yi waa APA?
Waaw, ñu ngi nuyu waa Bawol TV ñëpp, di kontaan ci question bi ñu posé, di kontaan ci waa ACPA ci initiative bi nga xam ne nii jël nañ ko pour une première édition. Ñu gëm seen bopp dem organiser lu toy lii, parce que lii boo ko gisee nga xam ne démarré na depuis démb boobu ba léegi ñu nekk ci. Lu rafet la, lu ñuy rafetlu la en tant que artiste, en tant que comédien, di ci kontaan, di ñaan Yàlla ñu def ko ay ati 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 at. Ma leen di remercier aussi ñoom ñëpp, di ñaanal leen Yàlla. Bonbon Sucré, kontaan nañ ci moom, kontaan nañ ci Tafa, ñoom ñi nga xam ne ñooy grand yi ne ci kanam, jiite leen ba pare osé nekkaat ci ginnaaw, bàyyi leen ñoom ñu doxal. Kon loolu confiance peut-être moom moo koy def. Ñu ngi leen di jaajëfal aussi bu baax a baax.
Tey xale yi APA, lan nga leen di ñaax?
Bon, comme ñu si lancé bi ñu nekk rek, gëm seen bopp, parce que gëm seen bopp quand même moo leen indi fii ñu teeg, parce que déggoo li ma la wax léegi, ay tonton Tafa ñoo leen jiital. Ku am punkal yooyu sa kanam nga dem osé ne yéen da ngeen organiser, ne leen yéen toog leen ngeen xaar ñu, ñun ñu sargal leen. Grand yi tamit def li leen war, ñoom toog xaar leen, bàyyi leen ñoom ñuy demal seen bopp. Bala Samb, Bonbon Sucré, Omar Sarr, toute l'équipe, ku ma ci xam ak ku ma ci xamul, ñoom la ñu ngi leen di encourager, di leen wax ne fi ñu teg seen tànk foofu la, nañu foncé quoi, Yàlla baax na.
Ñu ngi lay féliciter, merci beaucoup.
Yéen tamit maa ngi lay jaajëfal.
Ok, merci.
Seen bis demee nii parce que dañoo nekk ñoo xamante ni Yàlla may na leen succès, parce que ku seetaan Riiru Tribunal xam ni ñoom àgg nañ fi nga xamante ne war nañ fa àgg tey ci li ñuy wax ci buzz ci Sénégal. Mais duñu jànni kenn, duñu wax kenn ne duñ ñëw sa programme ak pas loo leen soxla dañuy ñëw. Kon bu ñu amee bis bu mel nii, mérité nañ lépp lii sax. Te damay naan comme première fois la, man gëm naa ne bu ñuy gën a dem dinañ gën a am lu ëpp lii. Waaw, parce que ñu baax lañ, waa ACPA ñu baax lañ. Ko dalee seen président Moustapha Adam, moom sama xarit la, damay dem këram def fa 3 jours, 4 jours, lu ma neex, yaayam jël ma def ma comme doomam. Moussa Diallo, man ak moom dafa yàgg, te boo waxee ACPA ñooñu ngay tudd ah.
Xale yi APA, loo leen di ñaax, maanaam ñu gën a góorgóorlu?
Waaw, ñu gën a góorgóorlu parce que dañoo am sas, dañ leen a yab. Gis nga nit bu ñu la waxee waaw góor, dañ laa yab, surtout ci ñu milieu théâtre bii ñu nekk. Nañu gën a góorgóorlu, nañu mel ni defuñu woon dara, nañu mel ni buñ jógee ci bis bii ñu ngi doog a commencé def. Loolu rek laa leen dénk. Sinon leneen lu ñuy def rek mën nañoo gis la ca gannaaw. Gis la ca ginnaaw mooy des fois léegi da ngay def benn affaire mu réussir rek, nga yaakaar ne affaire bi yaa nga ca, te fekk am na leneen lu des loo waroon a réaliser. Mais bu fekkee ne da ngaa topp buzz bi wala topp benn xumbaay wala benn mbumbaay rek, du sotti. Moo tax li ma leen di ñaax mooy nañu gën a jàpp, mel ni ñoom ñu ngi doog a démarrer seen carrière, waaw.
Jërëjëf Ngalandou.
Merci beaucoup.
Ok, salaamaaleykum Papa Assane Traoré.
Aleykum salaam soxna si, maa ngi lay ziare bu baax a baax.
Delloo ziar. Noo gisee première édition xale yi Parcelles APA?
Macha Allah, première édition la boo xam ne dama naan dafa ala daw may, ndax c'est pas la première fois ñëw festival, mais je sais que seen premier festival bi gën na 100 festival yoo xam ne am na fii au Sénégal, ndax ñun ay artistes lañu, mais festival yi ñuy dem yëpp yëpp yëpp, mun naa ne artistes yi ñun ay parents pauvres lañu. Dama la ko laax, duñu lekk-lekk bu baax, duñ tëdd tëdd fu baax, mooy loolu. Te actuellement nii liñ gis fii nii si premier festival bi, macha Allah, macha Allah, macha Allah, gën na 100 festival yoo xam ne noo fi.
Noo gisee organisation xale yi APA, maanaam carnaval bi ak ambulance bi nu muy dawee xale yi?
C'est extraordinaire, ndax actuellement nii carnaval yi ma gis yëpp du am la police, du am les sapeurs pompiers. C'est la première fois fii festival ak artistes yi vraiment ñu gis ci la police muy sécuriser, gis les sapeurs pompiers vraiment ñu def benn couverture médicale bu mucc ayib. C'est pas la première fois mu dem festival, je le dis et je le réitère, mais bi couverture médicale ak bi couverture vraiment par la police amul fenn. Macha Allah, di leen ñaanal rek vraiment ñu ko def ay at yu bëree bëri.
Xale yi APA, loo leen di ñaax?
Lu ma leen ñaax mooy ñu topp seen mag ñi. Bu ma ne seen mag ñi, waa Riiru Tribunal moo tax may wax. Xam nga boo nee APA da nga naan Riiru Tribunal, ak PA da nga naan Riiru Tribunal. Bon, je veux citer nommément tonton Tafa, Adam Diallo, Jean-Michel et cetera. Ñooñu ce sont des professeurs, ce sont des gens yoo xam ne dañ leen xam au niveau national et international. Xale yi bu ñu yàkkamti sa télévision pour génn, dañ na théâtre, waxuñu cinéma, waxuñu téléfilm, théâtre lañ wax, te théâtre c'est scénique. Nañ jàng scène bi ndax amuñu sens dem école des beaux-arts, mais nañ ci def ci stage yi du topp leen seen maîtres yi di def. Incha Allah, je sais que ñoom ñëpp dañ nekk ay international.
Looy wax ci site Baol TV?
Baol TV, xam naa leen ndax man région de Diourbel laa dëkk. Suivre naa leen depuis si journée mondiale du théâtre à Mbacké, maa ngi fa woon et dinaa ko suivre par l'internet. Di leen ñaanal Yàlla nañ am télé bu taxaw boo xam ne dañ koy séntu partout dans le monde, ndax dama naan Baol TV ñun ñoo ko moom, ñun les artistes, ndax bu ngeen xoolee tey ngeen ñëw seen nelawu leen, ngeen def ko pour tout simplement les artistes, te pourtant ñeneen ñi fi ñëpp leen ñu leen ëpp moyen fuuf fuuf, ils ne l'ont pas fait. Donc dañ leen di ñaanal, di leen jàppale ba ëllëg ngeen yore télé ba ñëw ñu ñëw suñu ay création artistique, ngeen ñuy filmer ay séries, ay séries, ay séries.
Jërëjëf waay Papa Assane, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, jërëjëf. Maaleykum Ardo, ñu ngi lay nuyu sa tur ak sa sant.
Maa lay fay bu baax a baax a baax, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah, maa ngi ci jàmm bu baax.
Alhamdulilah, Yàlla na jàmm yàgg bu baax.
Loo xam ci première édition festival xale yi waa Parcelles?
Waaw, li ma ci xam mooy macha Allah, première édition la, mais boo ko gisee dafay mel ni 10e édition. C'est parce que mooy lu ñu waajal la, lu ñu togg ba mu ñor la, ñu soog koo yàq jox ko askan wi, te biñ ko joxee askan wi kontaan nañ bu baax. Parce que vraiment def nañ ci seen kéemtalaay kàttan, affaire bi neex na, artistes yi wuy si nañ leen, vraiment dara manqué wu fi, lépp mi ngi mat, dalwaay bi baax na, lépp baax na. Bu dul dara, retrouvaille bi rek dafa neex, dajale artistes yi ñu daje, ñi xamantewul xamante, ñi xamante woon gisante, ñi gëj a gisante gisante, loolu lu neex la. Te comme ñun ay acteurs de culturel lañ, bu culture wootee rek dañuy dem wuy ji. Waaw, dañuy dem wuy ji, rawatina ñoom it ñuy suñu xarit, suñu wëllëre, du suñu ay doomu ndey, kon dañuy ñëw wuy si leen.
Noo gisee xale yi waa APPA, seen organisation, seen carnaval bi ak sapeur nu mu leen wëree?
Waaw, loolu mooy li ma wax sànq, mooy dañu koo togg ba mu ñor. Suñ ko togguloon ba mu ñor, yooyu yëpp duñ ko mën a am, parce que gis nga carnaval bi, police moo jiitu, sapeur topp ci. Kon donc xam nga ni kon ñooñu ñu jox cër lañu, te liggéey nañ ko, te seen koñ ña nga fay def lu baax, xam nañ leen bu baax a baax, liggéey nañ ci seen koñ. Parce que buñ liggéeyul woon seen koñ, meluñu war lañ war a mel wala jaaruñu fa ñu war a jaar, loolu duñ ko am. Parce que gis nañ fi sax ñu leen mag ci ay festival, ëpp leen lu ñuy def ay festival, carnaval bi ñuy def amuñu sécurité boobu, te loolu sécurité la. Fu police jiitu, sapeur topp ci yow, am nga sécurité. Kon donc loolu dafay wane ni ñoom li ñu nekk ñi ngi ci doxal ni ñu ko war a doxalee, te ñi ngi koy jaar ci yoon. Waaw, te gox bi ñu nekkit, autorités yi nekk ci gox bi bàyyi nañ leen xel.
Xale yi loo leen di ñaax?
Waaw, li ma leen ñaax mooy nañu gën a góorgóorlu, ndax seen première édition rek war na leen a ñaax que ni ci police jàppee, ni ci sapeur jàppee, ni ci artiste comédien yi jàppee, ni ci ñëpp jàppee, moo xam maire bi, moo xam lépp, moo xam sponsor, moo xam lépp ñu jàpp ci. Loolu mooy li leen war a ñaax, mooy nañu gën a góorgóorlu, gën a fas jom, gën a liggéey, gën a def lépp, gën a jàmm santeeg nit ñi, gën a bokk ak nit ñi, gën a jàmm ak nit ñi ni ñu defoon ba tax ñu am lii. Loolu rek laa leen di ñaax.
Jërëjëf Ardo, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax.
Maa ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp baax.